ba péter les plombs. Mère bi li ko doomam def, maak moom dañoo nduroo même problème bi. Man woo naa ko sax. Dama nekk Europe fii di fi dund, macha Allah, awma benn problème. Ma doon sëy, Yàlla weddi, sama jëkkër bàyyi ma ak ñaari doom. Ma rayante ba indi samay doom Europe, manqué wuñu dara. Bu vacances jotee dañuy dem vacances normal. Sama doom dem vacances sama kër. Sama kër dama am ay magasin ci suuf. Benn xale bu góor fekk ko fa ku ñuy wax Talla Mbuub, moom Maam Góor Jazaaka ñoo bokk benn baay. Am na 53 ans, am jabar ak ñeenti doom. Jabaram jigéen la ci Thione Seck, soxna su baax, ku baax a baax a baax a baax, moo ma gën man. Talla Mbuub fekk sama doom ci biir boutique bi, mu toog di wax ak man mii di yaayam téléphone depuis la France. Ren jii dafa waroon a jàngi Canada. May mu déglu ko muy wax ak man ci yoonu Canada bi, mu taxaw déglu sama doom mu wax ba pare. Mu ne ko: "Yow ndekete nii nga amee intelligence, kon yow Europe gi ngay dugg te maa ngay dund te maa ngi la gis nga waddu sër ak nga sol sër ak buddi. Man bindaan laa la tegoon sax." Sama doom bi ree ko, ne ko: "Waa léegi ku nekk Europe moom dafa am mandarga bu mu war a am, dafa am nu mu war a mel." Ñu nee na ñu kafante noonu ree. Mu ne ko: "Takk naa la xarit." Ci li mu wax, sama doom waxul nag ma dégg li ay xaritam la ko wax parce que ñemewu ma ko wax sax. Ne ndekete mu ngi dem di ñëw, mu ngi di dem di ñëw ba dugalante ak xale bi ba ñu échanger numéro. Dégg naa daal ay weccet la ñëw may ko, ne ko na ci jënd ndékki, jox ko mu lekk. Xale bi pété les plombs, xëy rek na ma: "Yaay, daggal bi, damay ñibbisi, sama bopp bi daf ma sonal, sama nangam daf ma sonal." Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Damay ñibbisi, damay ñibbisi Sénégal daal, bëgguma tuma fi dara, damay ñibbisi." Ma dagg billet mu ñibbisi, bàyyi fay rakkam. Bi mu ñëwee, man xaw naa gis changement ci moom, maanaam muy nëbb téléphone, di commencé di ma enquête sax ay boo bëggee indi nit naka la préfecture, est-ce que dugal visa yomb na, est-ce que dugal boobu déposer regroupement familial yi, nu mu di ma questionné. Ma ne ko: "Yii nga may laaj lan la?" Mu ne ma: "Ah, xam nga rek sama xaritu étudiants yi nekk Sénégal ñooy bëgg a ñëw, ku nekk di ma laaj, di ma poser question." Ndekete booba waa jee ko teg pression. Waa ji moom duggul ci sama doom lu dul nu mu duggee Europe. Italie la nekkoon, dégg naa. Waa jaa ngi dëkk Tëngéej Arafat. Bu ngeen demee Tëngéej, am na benn école de football bu fa nekk bu ñuy wax xaw ma naka taalam bu xaw ma FC Taala xaw ma, mu ngi ci internet bi sax. Dafa def tooxi dooni Italie, du ma dugg ci détail ndax respecté jabaram, ba ñu refoulé ko. Aéroport Sénégal sax waa ji ñemewu faa taxaw. Muy wut nag porox ndoll fu mu jaar pour ànd ak sama jaar ci sama doom pour dem, pour dugg Europe. Bi may xale bi ñibbisee, sama jëkkër ne ma xale bi gis nañu ko, gis na da koy day wax téléphone guddi, affaire yooyu c'est bizarre, te man guddi laay liggéey. Ma ne ko: Ban changement, ban kan lay war a waxal téléphone, affaire yooyu?" Ma xëy laaj ko, enquête ko ba sonn, nangu la wax. Am na lu ma la wax léegi Kali, mais du ma ci jaar, du ma ñëwaat ci loolu. Man ñu toog ba affaire bi am une semaine, ba mu anniversaire am jot, ñu feetal ko anniversaire am et tout. Ma dem liggéey un jour, si une semaine après mu yónnee ma message ne ma: "Su ma sañoon ki may bëgg nga bëggale ma ak moom." Ma ne ko: "Lu yow wax boobu yaa ngi ci moom ba léegi nekk ne?" Man defe na lii waxoon nañ ci ba mu jeex. Ma dal ko foofu, ma ne ko: "Su ma wàccee on en reparle." Ndekete bi ma coupé ak moom téléphone la dugg jël ay bagage am, roñ ay bagage am, dem yoonam. Ker ba fii may wax ak yéen tegaatuma ko bët. Ça va faire un an. Fu nekk ma wa sama jëkkër bi ñëw ne ma nekku fi, dem na de ci suba ba tey kenn gisu ko. Noonu laa bàyyi sama liggéey, taal sama oto ju wutali sama kër. Ma ñëw, fu nekk ñu wër ko fa. Pendant une semaine ñu di ko wër, un mois, 2 mois, Sénégal fu ñu samay mbokk fu ñu xam ñu wër fa xale bi, kenn mënu koo gis. Ma dagg billet, ñu ne ma mu nga Sénégal. Ma dagg billet dem Sénégal. Bi mu yëgee ne ñëw naa Sénégal, mu daw ñibbisi. May def sama investigation ba xam kër waa ji. Ma dem ba toog ak jabaram, muy nit jigéen ju baax. Jigéen ja, pour te dire, nit bu bonee rek bon na. Kii kër gi ma fekk jabaram mu toog.
Xaw ma woon na sax ne Sénégal nit mu ngi mel ni këru village, ci benn village nit ñëw tabax fa château, piscine sax nga ci biir kër gi. Jabaram namul dara, namul dara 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 dara. Magasin bu mag bu nekk Rufisque rek def naa jabaram moo ko moom. Namul dara. Xale waa ji deful lu du topp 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 xale yu jigéen yi dëkk Europe di leen kala ñaatu, te defu ko sama doom man kese. Ma toog ak jabaram, jabaram ne ma li bi sa doom bi mu indee sa doom sama kër, bi ma xoolee sa doom ni mu mel, bi ma xoolee matériel yi mu yor, or yi mu takk, ak set bi mu set ak dal gi mu àndal, français yi muy làkk, laa xam ne rek faru ko ci mbedd mi. Waaye daf ma ne daf koo takk ba am nañu certificat de mariage. Mu gëmloo jabar ji ne man ab France na bela bu yàgg Europe, xaw ma daray Afrique. Sama yaay di maamu xale bi moo yor xale bi te mag la, mu ngi ci kaw lal, munu sax dox. Ko sama maam yaay moo yebal ay rakkam ñu ñëw ñaan si ko. Araam yëguñu tinuñu, musuñoo yëg, du sama benn mbokk, kenn xamul. Jabaram ne la mu ne ma certificat de mariage la ma wan, moo tax ma téye ko ci kër gi. Sama doom am na fa 21 jours ñu di ko wër, sans compter les 3 mois passés. Ma lëkkaloo ak jabar ji, mu nekk jigéen ju baax bu ma jooyle, bu naqarlu li jëkkëram def, bu ko mettitlu. Ma nekk ci ñi dugg ci di yéeg di wàcc, dem naa ba Casamance, Bois Sacré, fu ne dugg naa fa, lu ne def naa ko. Mais un jour bi ñu waree, am na moment bu ñu dem ba toj liggéey bi, mais xale bi dafa naroon a dee, dafa tëdd feebar, naroon a dee. Li waxuma ko sànq ci live bu sànq bi, ñu ne ma position bi nga jël, suñu continuer sa doom mooy dee, bàyyi ñu xool lool. Depuis un an nag maa ngi ci nekk. Xale bi day dem rek, day dem rek. Bu nekkee fii ba mu dégg ne xam nañ ne mu ngi foofu, ñu jóg jóg di ko seet, mu jàll ca beneen ville ba ca des. Maa ngi koy dégg Paris fi mu toll nii, xamuñu fu mu nekk.
Nee na ban âge la am?
23 ans la am, 23 ans kese la am, 23 ans kese la am. Waa ji déviergé na sama doom, parce que sama doom xamul dara, musul génn sama kër. Fa ñu dëkk Sénégal musul génn. Pour te dire, waa ji ci biir kër gi la ko fekk, nekkul ci mbedd yi di taxawaalu, ci biir kër gi la ko fekk. Dégg ko rek muy wax téléphone. Fii may wax ak yéen, maire bi bu mu bi problème bi génnee laa ne maire bi problème am du moom rek moo koy dund. Bi ma gisee sénégalais yi di wax ay sëy bu dagan, ay sëy bu Yàlla takk ak ay di ko méngalee, di ko dëkkalee ak yonante bi, je pouvais pas me taire, je pouvais pas me taire. Munu dama ne déedéet, parce que nit yi ñu ngi nagé wu ci erreur. Xale nit du am na yenn yoo xam ne kenn du ko def ak sagoom. Sama doom xamul kenn ku dul man, xamul kenn ku dul man ak famille am, xamul kenn, xamul dara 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 dara, xamul kenn, xamul sax ban heure a jot. Sëriñ bu ma dem dañ man bu ko ku ko listi xaar xool ko rek da nga ma naan ah lii du lu ndaw. Waa kii moom lan la gis ci sa doom bi ba teg ko lu diis lii mu ko teg. Waa ji vidé na compte xale bi yépp. Balaa may xam ne problème mu góor la, am na 3 mois ba ca waaja la dem, am na 3 mois, vidé na compte xale bi yépp, des millions. Parce que man sama doom moo doon gérer sama xaalis yépp. Ba fii may di wax ak yéen, xale bi dafa nar avenir am dafa nar a yàqu. Xaw ma nag li may def nii lu tax ma koy def, mais xaw ma lan la may jural. Wax dëgg Yàlla, dama ne woon du ma ko def tey, amul luñ ma sama mbokk yi yàkkul, mais dama ne comme wax naa ba pare, na ñaaw na ñaaw rek. Je sais pas, xaw ma lu may jural, mais ku mën a wax ak waa ji, yor naa ay photom, yor naa léppam. Jabaram sonn na, wax na guddi, wax na bëccëg, da koo abandonné sax. Ay doomam wax nañu guddi ay pour te dire këram kenn du ko fa tudd. Kër jabar ji la dëkk, kenn du ko tudd, kenn du ko taas. Ci li ma jabaram wax, man xaw ma nag, taman wóolu naa jabaram te gëm naa ko. Ay doomam duñ ko, ñëpp ko bàyyi. Waaye moom nee na ñett dafa togg li mu togg ba mu ñor ba pare, ndax moom bu yaakaaroon na ne sama doom day def regroupement familial ba ñu effectivement ba ñu defee ma seen mariage ba xale bi mu ñëwee France dafa daal di dem préfecture dugal regroupement familial ba préfecture woo ma fii moom du fi teg tànkam.
Bu dee ci sama doom la ko yaakaare, moom du fi teg tànkam. Mais ëlbati na xelu xale bi.
Maman, ani sa doom bi actuellement?
Ba ma ko xamoo fu moom, xaw ma fu mu ne, soxna si. Xaw ma fu xale bi ne. Dégg ne nee nañ ma mu nga pare. Des fois daal lay dugg Instagram, dugal ay vidéo, ñu daw capture ko, rakk ji daw capture. Pour te dire que détresse bi mu bàyyi sama kër, kenn xamul nu mu toll, parce que sama doom yi moom rek lañ xamoon. Moo doon sama yaayu doom yi ndaw yi. Bi mu demee, damaa mujj jël xale yi yóbbu Sénégal parce que je pouvais plus, mënatum, xamatuma lu may wax xale yi.
Massa.
Sama doom bu góor bi am 10 ans, bi mu ko gisee, mu jël photo ba mu marié wee ak waa ji, ne ko pay ci internet bi,
Massa.
ne ko pay ci WhatsApp bi. Xale bi gis ma.
Massa.
Ne ma: "Maman, qu'est-ce que ça veut dire, ça? Qu'est-ce que mamie fait avec ce monsieur? Pourquoi elle est voilée? Maman, qu'est-ce qui se passe? Pourquoi mamie est avec ce monsieur? Pourquoi ci, pourquoi ça?" Keroog sama xol bi dafa jeex.
Massa, maman.
Dama mujj jël sama doom yi yóbbu leen Sénégal, bàyyi leen suñu kër.
Maman, bul jooy, Kali dina la aider, incha Allahu rabbi, nit ñi dinañ si jàpp. Mais yow, day wax ak yow, day wax ak yow wala du wax yow ak yow, pas du tout?
Ñun ñëpp la bloqué, mbokk koy mbokk bloqué na la, kenn amul accès ci moom. Daf ma dëddale ak sama doom, dëddale bu bon, ba pare di ko ndamoo. Gis nga ne maire bi toogee ci oto bi di wane xale bi. Je me suis vue moi. Daf ma dëddale ak sama bopp ba pare di ko ndaloo. Jabaram daf ko ne femme bi ma waxal ñëw sama kër, kii mbër la, gaynde la, tey daje nga de te nga bàyyi doomu jàmbur, kii du la bàyyi. Te pourtant sonal naa ko waa ji de, dem na ba jaay otoom, amatul dara fi mu toll nii. Pourtant toroxal naa ko de.
Léegi waa ji nu mu tudd?
Taala Mbuub. Dinaa la yónnee photoom, dinaa la yónnee léppam.
Am nga numéro téléphone am?
Am numéro téléphone bi, tey dama ko xool ba sonn, gisuma ko, mais dinaa ko am.
Mais Jabaram na la ko jox.
Dina ko am.
Taala Mbuub.
Taala Mbuub.
Léegi moom takk na sa doom bi?
Takk na ko ba iti certificat de mariage sem ci lii laa xamee ne Sénégal bu la neexee nga dem louer ay témoin.
Fan la ko takkee? Sénégal.
Sénégal dañuy louer ay témoin, boo bëggee takk nit da ngay louer témoin. Dem naa ba mairie Tëngéej.
Léegi sa doom yow amoo numéro?
Registre bi yëpp, wan ma certificat de mariage. Dem naa porter plainte Sénégal, waaye sama doom dafa majeur. Sama plainte yëpp accepté nañ ma ko.
Xam nga dañuy waxtaan tuuti rek. Xam nga sa doom mag la.
Waaw, mag la ci âge de.
Waaw, moom moo dem gis benn taal yi dugg ak moom di sëy. Xam nga tey, je sais pas, parce que man, est-ce que du sa doom moo la tooñ?
Xanaa déggoo sama explication.
Non, dégg naa la de, parce que dama dégg sa wax nga ne taala dafa liggéey sa doom.
Mais de boole ma ak sëriñ bi ñëw wax ak yow.
Mais ku ko maye moom? Amoon na ay kilifa.
Kenn xamu ko ba mu takk na ba sëy
Parce que le problème moo nekk xale jigéen ñi ñooy indil seen yaay problème.
Kenn dégg na de affaire bi am na 3 mois, ñun ñi du ko soog a yëg, ku ko xam ñun dañ ko doon wër.
Parce que tamit magum sa yaay nekk si àll di torox di la seet. Man bu doon man la, man bu doon man. Dama lay bàyyi nga dee si àll.
Oui, Kali.
Man bokk xaw ma mère bi bëgg na doomam, dëgg la, mais man sama doom bu ma ko juróon, déggaloo ma, nga topp benn góor di waaye di dem, dam lay seetaan nekk sama bopp, du ma si souffrir, du ma jooy, du ma tëb, du ma dara, man bokk. Parce que booy yi di def lii dafa bëri. Da ngay gis booy yu bëri, xale yu jigéen am 18 ans, bàyyi seen yaay dem tëdd ak góor, góor auberge leen, ñu daw seen yaay. Am na Sénégal fees del, billahi fees del.
Bëri na moom.
Boo waxee ñu ne dafa liggéey, la plupart du liggéey tamit. Xam nga lu xew rek ñu ne liggéey.
Non, bii kali bi moom liggéey la.
Non, man je pense pas. Man je crois pas.
Non, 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 Kali, Non, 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 liggéey la.
Ay liggéey yi ñuy wax nii yëpp, man je pense pas. Xale yi la ñu yareewul à bas âge, yareel bi ñu war a def si ñoom.
Non, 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 pas pas bii du question sama doom la moo tax.
Non, dañuy waxtaan, maman, soxna si. Soxna si, yéen ñi di naan doom dafa fort, man am naa doom, xam naa doom dafa fort.
Yàlla xam na ne Waaw, non, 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 xam naa bu baax li ngay wax, du question sama doom la moo tax. Su fekkonte ne sama doom dafa taxawaalu ba def li mu def, kon duma man ku am fulla laa ak ku am fayda. Su ma la waxee sëriñ yi may ñaanal, sëñ Muntaxa ñaan na ci sama bopp bii, caaxaanuma kali.
Kali naka mu am na jigéen bu tudd Amina Jong, mu ne nga jël ko, Amina Jong ci demande yi.
Loolu beneen kaa la, kaa bi yaa ngi koy dégg.
Waa Cheikh bi, yow foo nekkoon?
Non, dafa am ci lu ma nekk rek, maa ngi ciy ñëw, yéen may leen ma rek. Maa ngi dégg lépp.
Non, yaa ngi dégg bii ñuy wax nii.
Non, bi ñuy wax nii moom dégg, su dee mère beeg doomam ji, waaw.
Non, maire bu sànq bi affaire géwal, mais bii beneen la bu bees.
Boobu beneen kaala bi.
Bu yéemewaat.
Non, bi moom déggaguma ko, bi moom déggaguma ko.
Ah, bii tamit de kaa la.
Ci cas sur cas.
Waa ji pour te dem na.
Kaliphone boo toppee kaay doo nelaw frère, tëjal.
Il est 8h17 kay.
Bon ben c'est pas grave. Su ma la waxee liggéey la rek, liggéey la. Waa ji dem na ba ci sëriñ di ma liggéey, fekk sëriñ ba xam ma. Dem na ba ci sama mag bu ma bokkal benn baay buy def ay njabar ay ñaan di ma liggéey, te kooku maa ngi moom ñoo bokk benn baay. Kooku déglu ko ba pare, mu wax ba pare, mu ne ko kaay, yow mii laa doon wër. Ne ko dama am xale bu jigéen bu ma bëgg bu baax, bu ma wax boo xam ne ci mu ñëpp ne na fu mu seetlu ñu ne ko bu waree duggaat Europe ci xale boobu lay jaar. Waaye yaayam moo may mooy teg ay ndëkk ci yoon, ci sama yoon. Te sama moom amul ndam fenn. Wax dëgg Yàlla, ba muy xam sama doom mu ngi yoon ci donkaase gi, tey mu ngi dippi xotti gerte. Décembre bi il a tout fait pour xale bi dem fekk ko Sénégal, mais xale bi du génn France gi moom. Duma ko gis de, waaye du génn dëkk bi.
Mais de toute façon maman moom mënu koo def regroupement familial. Nga regroupement familial dafa am aussi ay normes yu muy respecté. Balaa nga def regroupement ça veut dire ça va ça il faut que sa doom bi yow mën a liggéey, am un appartement bu mën a accueillir en fonction de la surface le nombre de personnes. Donc loolu yëpp regroupement familial du noonu.
Ci regroupement familial, ci regroupement familial, ci
Ça ça peut aller jusqu'à 2 ans sax te du noonu.
ci non non, ci regroupement familial laa ko indee. Donc du moom mooy def, du moom mooy xamul sax, elle ne maîtrise même pas ça. Te loolu moom féete na côté. Man sama problème mooy ñu ngi gàllaaj boobu ba léegi mu ngi bu ñu defaree ba gàllaaj ji toj, waa ji bu jugaatee rek xale bi day dina tëb miir, tëb fenêtre, day mel ni ku àndatul ak sagom. Man moom mënul jàkkaarloo ak man ak i mbokkam ba suñu famille yëpp, suñu famille yëpp. Xam naa ne nag am na pression boo xam ne xajul ci moom. Man looloo tax sama ne man ne tant pis, tant pis, quitte à quitte ou à perte. Xaw ma lan la may jural. Xam naa ne suñu waa kër mere nañ ma ba pare, parce que wax nañ ma sànq waruma woon génn wax, mais je sais pas, xaw ma. Xëj na bu ko nit ñi woowee téléphone, bu nit ñi acharné wee ci moom, mun na retourner. Bu nit ñi acharné wee ci waa ji, mun na retourner, j'en sais rien. Waa ji ma leen di wax mus na am problème ak Adamo ci ab problème mu jigéen.
Mhm.
Kaa bu mel nii ci yii rek lay dox. Tëj nañ ko kaso, tëjati ko kaso. Du nit ku baax. Ci yii rek lay dox. Man nag maa mënatul fi mu toll nii. Je suis arrivée à un moment boo xam ne lii c'est de la traumatisme boo xam ne dafa metti. Xëj na problème mu mère bi moo tax ma
Mais maman yow déjà jéem nga xool ndax sa doom mu ngi ci jàmm, ndax mu ngi lekk, ndax mu ngi naan, ndax mu ngi liggéey, si elle subvient à ses besoins.
dama ko xam. Man damay jékki ça fait rien du tout. Damay jékki-jékki rek tam doomam bi, sama beneen doom bi ne ma gis naa Instagram nangam ak nangam, capture ko yónnee ma.
Mhm. Waaw.
Loolu laa ci am, loolu laa ci am.
Parce que tamit xam nga soo jëlee sa effort yëpp consacré ci waa ji te xooloo sa état doom tamit, loolu day foog nga xool moom tamit ci ban état la nekk, nga jéem ko approché.
Mais j'ai lépp lay def, maa ngi ñu ngi xool état, ñu ngi def lépp, mais waa ji rek lay waxal.
Hmm.
Mais voilà kii yaa loolu laa bëgg a wax.
Moom rek lay wax.
Est-ce que amul ay antécédents yoo xamante ni bii aussi? Parce que xale bu ñëw rek dëddu waajuram, kon ça veut dire que bon, peut-être dafa am ay antécédents yoo xamante ni bii amoon na wala vu que xale bi
Non, amul woon antécédent.
Amul kii,
waaw.
Amul antécédent.
amul benn antécédent.
Hmm.
Il n'a pas d'antécédent.
Kii musul génn sama kër.
Neen da doon waxtaan ak yaayam téléphone pour affaire Canada.
Man mii la doon waxal téléphone, waa ji yem ci wax ci discussion téléphone bi. Mu amul antécédent rien, kii xamul dara, musul dem, mais looloo tax mu gagné ñu.
Non, non.
Mais xale yi Europe yi aussi, vu que Europe la yaroo aussi, dañ leen di jàngal à 18 ans tamit am nga sa liberté.
Non, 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 bi muy am 23 ans Europe la amee 23 ans bi muy dem Sénégal boobu am na 23 ans ba pare. Ñu ngi dëkk sama kër ñoom ñëpp.
Maman, loolu ça date de combien de temps?
Un an.
Un an, ok. Donc ça veut dire qu'elle avait 22 ans.
Non, elle va avoir 24 ans le mois de février là dans deux
Donc
Donc elle
mois.
voilà, man je me dis elle était majeure.
Mais
Non,
Mooy li nga xam
majorité kenn waxatu ko moom.
xanaa ci déglu sama explication au début. Mu majeur.
Si si, déglu naa ko kay.
Voilà, mu majeur moo tax bi ma ñëwee Sénégal mënuma dugal waa ji kaso.
Mhm. Si man si éducation bi, cadre éducation bi lay wax.
Non, éducation bi, xale bi elle a une très bonne éducation. Pour te dire, li mu génn dem ba léegi Ku ko wax, ku ko ne pour que ku ko wax su waxu yaay sax dala naan non non, sama yaay man de xaw ma sax xamul du xam sax lu mu lay wax.
Macha allah. Mhm.
Musul taxul mu musa saaga, taxul mu musa wax ko bon.
Ok. Léegi Astu, comme da ngaa fanaane woon liggéey yi, ñu nit ñu fanaane live. Lu ñuy def mooy maa ngi ak sa numéro France, woo nga ma, waxtaan nañu. Bu ñu nelawee jee ak jàmm ba ñu yeew, tu m'envoies les photos ak numéro de sa waa ji wala la femme de sa waa ji, comme ça ñu nit ñu jéem ko contacter pour voir sa version.
Ak numéro xale bi bu fekkee yore na ko.
Waaw.
Yor naa.
Ñu jéem a xam version yi, parce que comme niñ koy waxee fii rek, live yi moom du ñu ñëw rek déglu benn version ainsi de suite.
Déedéet. Déedéet.
Waaw, nit ku ne bu àndee sa version nga wax, dinañu jéem a xool beneen version bi comme ça ñu xool lu jaadu.
Dinaa dugal ci Adamo Adamo koy kenn du ko ci dugal.
Bu dee kee dafa liggéey sa doom dina wax, bu dee sa doom ko gis bëgg ko ñu topp di toppante tamit, comme ni nga ko waxee sànq que géwél la moom it, xëy na bëggoo mu sëy sëy bi comme li fi am léegi rek, parce que yow nee nga waa ji géwél la te bëggoo may sa doom tamit géwél. Xëy na sa doom bi dem la ci biir tubaab la ne man yaay géwél ak ou pas géwél, damay topp sama jëkkër moom lañ nopp, je sais pas, damay waxtu ni rek pour le moment. Donc nag dañuy déglu après lu si mënti demee dinañ fi ñëwaat, parce que comme nee nga yow yaa dem ba kër waa ji, foog naa jabaram namul dara.
Déedéet.
Kër gu mu dëkk château la.
Ah ah Namul dara, waxuma waa ji de.
Waaw.
Jabaram laa wax, waxuma waa ji de.
Waaw. Waa jabar waa ji ku sa jabar namul dara kay doo namul dara pour bu ma juumul.
Voilà. Na ah voilà, non non non. Non, waa ji namm na dara de.
Danoo divorce.
Jabaram moo namul dara, jabaram moo namul dara.
Danoo divorce. Non, dama dégg nga ne ba nga demee këram château la, ku tabax kër googu jabar ji.
Jabar ji moo ko moom, waa ji amul dara.
Waaw. Ñu ngi sëy ba léegi wala divorce nañ?
Non non non, xam nga vie privée jabar ji la. Bu ñu wéetee ñun ñaar ma wax la bés bu jabar ji d'accord, man bu ma coupé nii ba ma dama dinaa woo jabar ji wax ko ne def naa pas bii, def naa lii parce que je suis
Waaw, de toute façon mooy li ma la wax.
Bu d'accord man xam naa ne jabar ji mun na wax ak yow bañ ci bañ génn ci ay live ak yooyu, mais lii ma la wax nii yëpp mën dina ko confirmer.
Après ñu jéem Waaw, léegi incha allah bu ñu nelawee ak jàmm ba fii ak laay les 8 heures 9 heures, fii ak 15 heures fekk ñun ñëpp ñu nelaw ba yeew ba noppalu, ñu déggante. Léegi les photos et autres, tu peux m'envoyer sur mon WhatsApp comme t'as mon numéro. Donc bu ñu ñëwee ngoon incha allah fekk ñu am si yenn investigation, xëy na waa ji si boppam dina dégg wala Maam Góor Jazaka, comme tudd nañ turam te nee nga frère am la.
Ñoo bokk benn baay.
J'ai le numéro de Maam Góor Jazaka, dinaa ko laaj nu mu demee. Maam Góor Jazaka.
Ñoo bokk benn papa. Nee ko frère am bi tudd Taala Mbuub, ñoo bokk benn baay.
Maam Góor Jazaka. Waaw. Non, moom kay Maam Góor Jazaka kay dina expliquer frère am wala ba jox ma numéro frère am. Frère am tamit dina expliquer parce que dinaa ko dem na femme bu ñëw mu ngi ci live yi, nee na da nga liggéey doomam, utiliser doomam, gisatul doomam te mu ngi jooy, kooku tamit dina wax. Donc mu ngi noonu, bu ko defee ñun ñëpp ñu ñëw waxtaane ko, ñu xool incha allah rabbi Yàlla defal la jàmm, Yàlla may la xolu muñ tamit. Metti na mais mu ngi noonu. C'est le frère de même père que Mame Gor Diazaka. Ok, de toute façon moi
Benn baay, ñoom ñaar ñoo ko bokk, ñoo bokk benn papa.
J'ai le numéro de Mame Gor, xamante nañu, am naa WhatsApp am, am na sama WhatsApp, dinaa ko laaj ko frère am bi, dina ma jox numéro frère am bi, moom si boppam dina si artu, dina si wax, parce que sinon mu ngi noonu, comme ça ñu déglu seen version.
Incha allah, amu benn amu.
Incha allah.